Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñoo ngi leen di nuyu, di leen delloo ziar bu wér, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax badaxtu bi bismillahi ruhi bi tadat illa kasfi asrarin bi baatini hintawat wax yaa ilaahil xalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxawimat wal xasri inna linsaan la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir Ndiaye ci nuyoo boobu. Comme ni ñu ko daan defee rek, noonu la ñu koy daal di delloo. Dañuy ñëw si actualité. Actualité nag dafa am ay xew-xew yoo xamante si ne xawoon na fi xew ci jamono yi passé, ci benn ab ñaankat ak ustaas ak waykat ak fecckat boobu. Mu amoon coow yu juboon ci seen diggante. Coow yooyu yaa ngi ko doon suivre.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ndeysaan, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax ci xew-xew yooyu nga xam ne jaaroon na fi te fekk Yàlla dogaloon ñu nekkoon ci jàpp-jàpp, moo tax dégg ñëwoon ci site bi. Muy ay coow yoo xam ne nag Maam Thierno la ci sëñ Tuubaa waxoon ci bu ñu delloo ci Masalik, da doon wax ahasana rahmaanu minha fi zaman, Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu aji yërëme ji musal fi zaman ci jamono ji, wa sarri saytaanin, waaye ak sayu ak ayu saytaane, wa kulli si fitan. Loolu ma ci defiree wa kulli si fitan, mu ne ak képp kuy borom fitna. Bu ko defee Maam Thierno dafay am ay nit ñoo xam ne daanaka ñoo moom bayit boobu, muy ahasana rahmaanu minha fi zaman wa sarri saytaanin wa kulli si fatan, wala wa kulli si fitan, mu ne képp kuy borom fitna. Te weddi ñëw ma nag pour toog fi sax Maam Thierno pour weddil kenn wala may dëggalal kenn. Man moom weddiwu ma, dëggalu ma, waaye dafa am ay nit ñoo xam ne ay nitu fitna lañ. Kon wa kulli si fitan googu Mbaaco moom ci la bokk. Man Abdou Khadir nag maa ko wax, ndax li tax ci la bokk mooy nit koo xam ne sëyoo bàyyiwoo, sëyoo bàyyiwoo, bu teyee nga dugg fii ba nit ñi yaakaar ne alhamdu nga génn sa, boo ci yamoon sax ñu ne tantan, waaye xëy rek bëgg a jël tamit ay nit ñoo xam ne réew mi nawloo nañ leen, di leen tudd ci yoo xam ne amut fulla amut fayda. Yooyu Maam Thierno amut benn njariñ te day yablu diine ci. Waaye tamit nag loolu Mbathio ko moom. Léegi nag ñoom ñi ñu doon tuumaal tamit am nañ ci wàll. Su ma dalee ci Mbathio ba noppi damay dëkk ci ñoom. Maam Thierno ab ustaas dafa war a am nu mu mel, nu mu war a mel. Nit koo xam ne it da nga ne ab sëriñu asraar kat nga, seyxul asraar, dafa am noo war a mel. Waaye am na yu ñàkk fayda yoo xam ne tamit li wala fii di wax naan am ponkal boo ko bukki yebee ca doxin wala. Kon dafa am yenn doxin yoo xam ne it boo ko dee dox faaw ñu yab la. Kon ñoom it nañu xamaat seen bopp, xam ñoom ñooy kan. Waaye doon ustaas war a waxtaanee li fi sunu mag ñi bàyyi, li fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, te su mooy li fi suñ mag ñi bàyyi rek, ndax li yonente bi jàngale woon rek la mag ñi ñëwaat doon ko leeralaat. Nga bëgg a nekk fii di jaay ay star yoo xam ne amul benn njariñ, ñu naan la ay jantal mara, jantal ustaas, yooyu ban njariñ la am? Ab jullit da ngay jullite, boo jàngee ba noppi nga dem sol ay yére yu baax, waaye dem sol ay yére yoo xam ne amut fulla amut fayda, ñu naan la jantal ustaas, nga yaakaar ne yaa ci nekk, amut benn njariñ. Bu ko defee
Dama jàpp ne ñoom dañu leen a tuumaal, mais li ñu leen waxal dara amu ci.
Déedéet, jàpp ma lool de. Weddi déggu lu ma la wax Maam Thierno, weddi lu ma leen, waaye dëgg lu ma leen. Ndax Maam Thierno, Dakar gi li ma fi xam ci ay nit ñoo xam ne billaahi lazi ñu diina ji nawloo, seen appartement lañ nekk di tëddee jigéen, lu wér laa ci am, ni ma sama rëddi baaraam yi leeree, wallaahi noonu la ma leeree. Ñenn ñi ay ustaas lañ, ñenn ñi kum man dañ ne ay sayxul asraar lañ, dañuy ñaan. Billaahi lazi appartement yañ nekk dañ fay jël ay xale yu jigéen di def ak ñoom lu bon. Kon su ma xëyee dégg ñuy jël tuuma ju mel noonu di ko teg ci ay nit ñoo xam ne diina ji dañ leen nawla, du ma su ma ko weddee man maay kan? Weddiwu ma ko de, waaye dama ne dëggalu ma ko. Ndax ñàkk koo weddi ñàkk koo dëggal moo tax may dal Mbaaco, su ma ci jógee dal ci ñoom. Waaye dama ne Maam Thierno dafa war a am nu ñu war a comportement woo. Ndax ndeysaan sëñ bi bi muy nekk ci tukki bi, dafa am bis mu am ci bërëb buñ nekkoon, ñu gis lu mel ne xeetu unk ci biir néeg bi. Mu jox ndigal mag ñi nañ xool loolu. Mag ñi dañ ko kumpa ba xam ne mag ñi ba laata ñu koy dañ kumpa sax dañ ko rey. Ñu ne dañoo jàppoon ne ab unk la. Biñ ko reyee ba noppi ñu ne ah, ndeke du unk, ab bët bëtoor la. Sëñ Tuubaa ne leen loolu de suñ borom moo ciy jàngale rek. Ne leen xam nga lu mu ciy jàngale? Ñu ne ko déedéet. Moo da ciy jàngale ne lépp luy waay bañ ñu teg la ko rek, fexeel ba bu ko niru nirulu. Looy bañ ñu jaawal la ak moom rek, bu ko niru nirulu. Moo tax Maam Thierno ñun buñ ne dañuy asraan dafa war a am nu ñu war a comportement, war a am nu ñuy waxee, war a am nu ñuy solo, war a am ñu ñuy xamanteel. Waaye dafa am ay nit ñu ñàkk valeur ñoo xam ne boo xamanteeg ñoom dalay yablu. Loolu dañ ko war a moytu, amul benn njariñ. Moo tax man la am na ci yoo xam ne bu nit ki sàgganee bañ ko ciy tudd, moom moo war a xoolaat tooginam. Oustaz Hady Niass mi ba muy waxtaan boobu maa ngi ca daara jay jàng, ñaata at la ci def, kenn mësu koo dégg ci leen lu ñàkk fayda. Ñuy waxtaanee diine nañ roy ci moom. Ku mel ni Ablaye Diop Bichri ak ñeneen ak ñu bari ñu ma tuddut. Maam Thierno xam naa ci lu bari, damay xam kilo daa di wax gan waa libar. Waaye ñiy woote woo lu baax te nekk fii ci Dakar nekk fa lu bon bari na de. Lii nag am naak amul moom yooyu xam ma ci lu bari, waaye daal en tout cas nañ moytu yooyu, amul benn njariñ.
Yàqante der bi daal.
Waaw, yàqante der bi ak ñi Maam Thierno ak ñi nga xam ne dañ ne ay nitu diina lañ, ñoo xam fa ñuy teg seen tànk mooy fan, di xam jëmm yi ñuy xamanteel ñooy kan.
Élection locale yi day moom passé na ci jàmm ak salaam. Yow wote nga am?
Woote naa Maam Thierno, loolu Yàlla def na ko.
Def nga sa devoir citoyen daal.
Waaw, def naa ko ba mat sëkk.
Naka ngay jàngatee élection yi, résultat yi ci génn, ndax am nga ci mbetteel?
Déedéet, am ma ci benn mbetteel. Ndax li tax am ma ci mbetteel mooy Maam Thierno li fi jaar ci ginnaaw dafa bëri, li xew dafa bëri, ay mbir yoo xam ne teguwut fenn. Xam nga lu gën a metti, doonam ponkal, Yàlla dénk la doole junni nit, nga xëy mu rocc ko ba mënoo duma ab cuuj buñ la booleeg moom te yëgoo ko. Looloo dal état. Maam Thierno ndax dégg nga ma?
Macky Sall.
Ma ne looloo la leen dal ñoom ñëpp.
Da nga gis ne dañu sanctionné président Macky Sall wala?
Maam Thierno daanu nañ, daanu nañ. Te lépp nii lay demee.
Législative bi.
Bañ àgg ca. Incha allah. Bu ko defee nag Maam Thierno, bu fekkee dëkk bi ñu nekk muy Bawal, Yàlla baax na. Bis bu set ma ne dama fi am cër ñu weddi ko, waaye xëy na bu Yàlla defee ñu dund ba am, Yàlla na ko Yàlla def, buñ nee ba toog suñ 40 at, ñëpp danañ xam ne dëkk bi am nañ fi wàll. Ak nu waaye mën a sant nag, dëkk bi ñun am nañ fi wàll. Ndax Maam Thierno suñ maam, képp ku dëkk fii ci dëkk bi sant sant woo xam ne macha allah, suñ maama la fàkkal, ñoo fàkkal bu soobee Mbàkke ñu dëkk. Wolof nee na la sa maam sata koy jël. Yàlla nañu Yàlla dimbale. Bu ñu Yàlla dimbalee bañ yàgg suñu 40 at, danañ xam ne li ci maam yi yowoon téye nañ ko suñ loxo bii Maam Thierno. Neexut a wax nag ndax Sénégal dafa naqaree waxtaanee xam-xam, waaye Maam Thierno newoon naa la fii sarax bi fare fii ci Mbàkke Bawal man maa ko yor. Bañ koy wax nag xëy na am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Su ma neexee tudd tur ki gañe nii, su ma neexee tudd tur ba ma ko mayee ma tudd ko fii.
Waaw, ki gañe meeru Mbàkke.
Dama ne ki ma jox sarax bi ba mu gañe, bu ma ne boo ma ko mayee ma tudd ko fii.
Joxel turam moo xam.
Ñëpp xam nañ ko. Sax na wuli mata jang ci ñi ànd ak Galo ba la bokk. Képp ku may dégg te ànd ak Galo xam nga ci dara, demal nga laaj ko kan mooy Abdou Khadir. Billahi lazi Moom sax leeroon na ko ne seen dara leerul, moom xam na ci dara. Ki gañe nag na dem toog ak moom mu laaj ko. Man dama cee xam dara bu yàgg. Moom ci jëm boppam moo am ay gént yu bari yu ko suñ borom wan moom. Ay daanu ci teen ak yu kenn xamut. Dara baaxu ci. Ndeysaan ba ci yoon bu mujj bi bi ma koy mujjee wax boobu élection yaakaar naa la si des bu matee 3 fan ci la yem. Ma ne ko baa yëg ngeen ne toogu leen ci lu leer. Mu ne ma ëpp naa def de. Ma ne ko billaahi la si kilifa gu leen gëmloo ne da ngeen di gañ dëkk bi wax na leen lu mu réer a mbir de. Ma ne ko waaye bu la soobee ma jox leen sarax yi. Ki fi nekk ànduma ak moom di wax dëgg Yàlla gëm ma ko, woote lu ma ko it. Ma ne ko waaye sarax bi nga xam ne buñ la ko joxee boo leen ko génnee jël dëkk bi mën naa leen ko jox.
Ki fi nekk mooy kan? Ki nga bëgg a wax mooy ki fi nekk nii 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 ki gàññi nii.
Galo Ba Galo Ba ki gañe nii Galo Ba na dem laaj soxna Wali Mata saraxe maa ko joxe ñu génne ko fii.
Waaw.
Ba mu ko génnee ma ne ko alhamdulilah jël ngeen ko ba noppi. Beneen bi ci des ki fi nekkoon fii da laa toogoon, dem leen seetaani émission yi. Am na émission yoo xam ne bokkuñ place yuñ koy defee, waaye ki fi toogoon maam Thierno ba ma ci wax fii laa toogoon. Nga bëggoon maa dugal nag, ma daan ne am na koo xam ne su ma sañoon du déposé sax candidat, moom ku ko wax ne ko da nga jël dara day sonal boppam rek, loolu waru koo gëm sax. Nga naan ma kan la ki fi nekkoon ak yi kenn xamut, ñëpp xam nañ ko waaw. Waaye maam Thierno dama cee waxoon lu am solo. Dama waxoon ne pour mu bañ fee toog bu laajee rayu nag sax ma rey ko. Loolu nag Yàlla xam na ñun xam nañ daa am lu ko waral, ndax dafa am ay tooñaange yu yaatu yoo xam ne daf tee dugg te mu tooñ na ko ñun suñu famille. Maam Thierno ku ma dóor tàkkusaan balaa muxtaarum tàkkusaan a jeex ma fayu. Kon loolu laa ciy tënk.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir Ndiaye ci leeral yooyu nga xam ne andi nga ko ci local yi nga xam ne moo fi jaar barki démb. Mais Serigne Abdou Khadir dafa am benn pot muy seen noonu si gannaaw de, pot su weex soosu ci kaw fauteuil bi, pot soosu lu si ne?
Jërëjëf sëñ maam Thierno, kii wàllu kàttan la, dañ cee liggéey bu bees nag boo xam ne maam Thierno kii ñu ngi ko liggéey ci 18 garab, du caaxaan, bomb la. Li ci neex ba neex nag mooy li ñu waxutoon ci benn garab maam Thierno maye nañ ko ci garab bii. Muy kum neex bala ngaa jënd maam Thierno ñu may la nga mos dem essai bala ngaa jënd waaw. Wàllu kàttan lañ ko liggéey. Boo naanee kudd suba da nga koy gis léegi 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 jooni jooni. Boo ko toppee une semaine mu traité la ci kàttan. Man yu koo xam ne man yum dafa baaxul daa normalut, maam Thierno bu ci jëlee kudd ci suba gi laax de ci benn 24 heures day gis man yoom bu génnee na ko jàngat, dafay gis ne da koy tàmbalee togg ci 24 heures. Boo ko toppee nag semaine muy 7 jours mu delloowaat man yi mu fam nekkoon. Bu fekkee ko ay wallax njaanam ne woon mu delloowaat ko. Waaye kàttan force la lay jox goo xam ne jooni jooni nga koy am léegi-léegi ba noppi te day continuer après. Ci 18 garab lañ ko liggéey te kum neex bala ngaa jënd mosal, foofu laa ci mën a yem
Moom daal da ngay ñëw nga jël essai bu la neexee dem xool, boo gisee résultat jënd, ndaxte da nga gis résultat incha allah.
nga door a jënd incha allah incha allah.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu. Poti cuuraay yooyu nag, yooyu di nuru ay poti cuuraay.
Jërëjëf sëñ maam Thierno. Maam Thierno damay liggéey ci seet lu bees, ndax xam nga maam Thierno bul fàtte ne man maa waxoon ne du ma waxaale kenn liggéey, sequma ko ak doomu aadama. Boo ñëwee dama naan la nangam laay seetee, boo ko mënee def, boo ko mënut xooli leneen. Ndomba sàngam laa soxla, nangam laa koy liggéeyee, jaaro sàngam nangam, du ma ko waxaale point. Boo ko amul dem xooli leneen. Léegi nag maam Thierno am leneen lu ma ci dolli lu am solo, muy damaa waxoon ne Képp koo xam ne man Abdou Khadir maa la defal, boo gisut jotaat sa xaalis ba mat. Léegi nag maam Thierno, loolu yombatut. Bépp sëriñ buy doxee noonu dafay laaj liggéey bu metti, liggéey bu metti lay laaj. Gis nga maam Thierno, sungufu kàttan bi laata ma koy am, njëkk naa liggéey lu mat 6 kilo ci sunguf, ma noppi gis ne daa weex, ma tuur ko. Moo noppi liggéeyaat lu toll ci valeur 6 kilo, ñàkk ci xaalis bu bari. Bi ma ko ñamee ba xam ne li ma ci doon wut yëpp dosage bi macha allah jaar na yoon, ma ne waa kay kii baax na. Léegi nag ma toog ba mu yàgg, ma ne waaye xorom polle ndaanaan la ci, faaw ma comp ci tuuti def si. Yàlla def ma jël tuuti sa xorom polle def sa, mu soppi sunguf bi, xorom polle si génn, ma jël lépp tuur. Su ma doon ab trian noonu laa koy joxe doomu aadama yi, waaye damaa bëgg ku ma nawloo, ku ma xool xoolaat ma. Moo tax mu jaral ma perte lu bari. Maam Thierno, am na kuréel yoo xam ne 350 000 lay jar. Su ma gisee soxla su ko jar, ma jënd ñëw liggéey. Am na kuréel yoo xam ne 150 000 lay jar. Xoola kuréel gi li muy oyof oyof, njëgu béy la demoon ne 5000 lay jar. Kon foofu ma damay liggéey. Ba tax na looloo waral maam Thierno liggéey bi lu mu laaj ñu def ko. Dañ ciy daj coono yi méttee métti. Seet maam Thierno dañ ciy liggéey loo xam ne boo gisee potu cuuraay yi dañ ciy liggéey loo xam ne, wala boog dañ fee am loo xam ne seet bu yéeme la bu fu mustoon am. Ñi si jot a jaar xam nañ ko. Dañ fee am seet boo xam ne maam Thierno boo ñëwee dañ lay wax say mbir yépp a ba sedd. Bu la neexee boo waree gàtt fan boo ko bëggee xam sax ñu wax la ko. Duñ ci yam de, bu noppee dañ naan la couleur bi gën ci yow, couleur yére ak couleur peinture sa kër sax, couleur yi gën yi sa mbir soxla ñun la couleur sàngam la. Cuuraay bi nga war di suuroo sax ñun la cuuraay sàngam la. Parfum bi nga war di laal, ndeke maam Thierno nit dafa war a am couleur, nit dafa war a am sax parfum bu mu war a laal ak bu mu wërta laal. Boo ñëwee ñu jox la parfum bi méngoog sa mbir, wala boog ñu seetal la ba wax la ko nga dem jënd. Billaahi bu la neexee jërul ngay ñaanlu. Ci cuuraay, ci parfum, ci couleur yépp ñu leeral la ko ci biir seet. Lii nag saa bosa man bii mooy sama cuuraay, oud la. Bii mooy sama parfum, moom it oud la.
Da nga seetal sa bopp ba gis.
Ba gis sama bopp, waaw, ak yan couleur. Léegi nag kii maam Thierno su ma ko dee laal, su ma neexee jërul may sangu, man naa jox gaa yi ñuy sangu rek, waaye man du ma sangu. Kon maam Thierno xam naa émission bi tey faa mu gàtt ndax Yàlla dogal na dañoo xat am ci yuñ nekk, bañ leen a gàntal moo tax rek, waaye kon ma leb ko ba beneen.